Baisse bi ñoo ko yëgandoo. D'abord, yaa ngi may rappeler que ne baisse bi après la Tabaski lañ koy appliquer. Donc à l'instant T bi ñu nekk, c'est pas une baisse effective.
Effective.
Lu ñu annoncé la pour après le conseil, je pense, sur la consommation. Conseil présidentiel sur la consommation.
15.
Alors léegi man li ma jaaxal mooy avant ñuy def conseil bi, nan lañu mën a avancer des prix alors que waxtaanaguñu avec les acteurs? Bu ñu demee ci conseil bi, bu acteurs yi nanguwul valider prix yi, nu muy demee? Wala kon dañ leen koy exiger? Donc l'État va exiger ces prix aux acteurs de la consommation. Muy benn point. Deuxième point, baisse la ñu wax, mais man après ci réseau yi coowal dërëm ak ñaar dërëm moom laa ci dégg. Les gens, lu ñuy wax ñetti dërëm, coowal dërëm moo ci am, parce que du baisse boo xamante ne c'est une baisse significative quand même, il faut l'admettre. Ndax bu ñu nee 20 litres d'huile ci la ñu dind 100 francs, donc 5 francs par litre d'huile. Loolu est-ce que jaroon na ñun depuis boobu ba léegi wax ci bëri ji ñu doon wax ci attente baisse yi? Est-ce que ñun bu ñu xamoon ne lii mooy doon baisse bi, doon nañ ci nekk di épiloguer? Parce que c'est pas une baisse boo xam ne jaroon na discussion nationale. Donc ñun dañ doon xaar loo xam ne au final bi mu ñëwee, man sama premier sentiment mooy déception. Man je suis déçue par cette baisse, parce que du baisse boo xam ne dina impacter ci ki nga xam ne mooy ménagère bi ñu doon.
Kii jënd chaque jour.
Kii jënd chaque jour, ñun ñi nga xamante ne ñooy xam li ci kër yi ak prix yi.
Yéen gis ngeen yéen, ah, bu fekkente ne nii li ngeen di woote dëgg la ci yéen, bu fekkee li ngeen woote dëgg la ci yéen, boo leen demee ci bitig bi di jënd, même prix yi ngeen doon jëndee, continuer leen ngeen jëndee ko prix yooyu. Yéen bu fekkente ne ni wàññi bi nga xam ne moom la nguur gi wàññi, maanaam gisoo leen ci seen bopp, continuer leen. Prix yi nga xam ne moom la mburu bi doon jar, dem leen ngeen jëndee ko prix yooyu. Prix bi suukar bi di jar, dem leen ngeen jëndee ko prix yooyu. Prix bi xorom beeg tàndarma jeeg mandarine beeg coca cola bi di jar, waa dem leen ngeen jëndee ko lool. Yéen kay boo leen amee fulla, bu ñu leen weccee bañ leen, continuer leen ngeen jëndee ko. Boobu laa xam ne yéen man ngeen xam ngeen yéen da ngeen a yéen yabaate woo leen sax. Lu ma leen bëgg a wax instant dama koy xeeb. Non, non, man Sénégal kenn xamul lii lan la, kenn xamul lii lan la. Waa léegi yéen, ah ok, Macky Sall moo fi nekkoon di yokk, di yokk, di yokk, ngeen di kaas dund bi dafa seer, ngeen taxaw ngeen ne état bi ci li leen di xaar mooy ñu wàññi dund bi. Ah yéen lan ngeen yaakaar fi mu toll nii? Yéen da ngeen yaakaar ne politicien boobu noonu fi amoon moom moo fi nekk ba léegi, mooy ñëw wàññi ay quelques mois nga ñëwaat yéegalaat affaire yi. Pour yéen ñun loolu moo ñu tax a jug quoi. Non, man c'est que ñoom nag problème bi ñu am mooy ñoom doonuñu woon topp Ousmane Sonko, ñoom topp ñu ko de, mosuñu koo bëgg. Saa yooyu wax li gën a jàpp, liñ gën a jàpp ne moo négatif ci ay waxam, moom loolu la ñuy xaar pour mën koo couper, nekk ci di ci def ay débat. Léegi chaque jour yéen a ngi xëy di titre ci seeni journal naan gouvernement bi def na lii wala wax na lii, Ousmane Sonko wax na lii wala def na lii. Waaye léegi yéen boo leen xëyee gis ñu ne dañoo wàññi dund bi, doo leen apprécier loo leen bëgg. Ñetti dërëm, ñetti dërëm boobu noonu yow da nga ko xeeb. Yow xam nga ñaata lay coûter état bi? Non, non, man moom xam naa moom wax dëgg yàlla, man moom man, ah yàlla baax na. En tout cas yéen moom wax dëgg yàlla, man seen affaire jaaxal na ma de. Ah, nit ñoo xam ne kenn mënul leen, kenn mënul tax ba ñu gis dëgg, wax dëgg bi quoi. Maanaam ñoom dañuy gis kaani nii ñëw ne xorom la, gis suukar ñëw ne jumbo la quoi. Ah baax na, ni ngeen xam ne ñun ngeen fii fekk de. Yéen saa yoo leen xëyee di gën a am gàcce, saa yoo leen xëyee seen gàcce day gën a yokk, parce que li ngeen di wër ci li ngeen di xaar ci état bi doo leen ko mës a fekkee. Seen échec ngeen di xaar doo leen ko mës a gis. Gis nga ñun ñaar dërëm bi ñu wàññi ak dërëm bi ñu wàññi, ñun góorgóorlu yi nga xam ne dañuy taaba taaba, ñun dara la si ñun. Yéen nag peut-être yor ngeen xaalis, ay milliardaire ngeen, mais fexe leen ngeen di fay impôt tamit. Waaw, balaa ñoo xam ne yéen li ñu wàññi nii yéen yëngalu leen, maanaam wàññiwu leen dara. Da ngeen di fexe ngeen di fay impôt. Boo leen di fay impôt di ko fay normal, léegi dund bi dinañ ko gën a wàññi. Mais nag mënoo leen a jël impôt bi nga xam ne moom moo war a dem ci gafage état bi ngir ñu war a mën a wàññi dund bi, ngeen rënk ko seen biiri poche, après ngeen ne nañu wàññi 200 wala 300. Nan la ñuy wàññee te doo leen fay impôt? Bu leen bëggee ñu wàññi, da ngeen di fay impôt yi, fay leen impôt yi. Boo leen fayee impôt yi dinañ yokk li ñu wàññi. Léegi da ngeen a wàññi, da ngeen a xeeb ñetti dërëm yi ak juróomi dërëm yi nga xam ne moom la état bi wàññi ak ñaar dërëm yi. Fay leen ñu suñuy impôt.
Bu ko defee loolu ngeen ñuy fay, ñu mën ko dool dolliwaat ci affaire yi, dund bi gën a wàññeeku. Yéen yabaate woo leen sax.
Rawatina nag ñi nga xam ne ñooy suñuy principaux partenaires. Fan laa jugee? Seen Iran. Lan laa fa doon joxe? 500 taxi. Ñan laa ko doon jox? Chauffeur yi ak borom oto yi. Fan yii di ñëw war nañu joxe lu mat 1000 bus. Ñan lañ koy jox? Chauffeur yi, transporteur. Donc pour lan la? Pour jàppale leen ñuy fay ndànk-ndànk. Waa parallèlement ñoom ñi ñëw di dund ci kaw askan wi, noonu laa koy tuddee, dund ci kaw askan wi la maanaam. Te askan wi gën a néew doole nag. Paas bu war a nekk 7500 nga def ko 15 000, bu war a nekk 5000 nga def ko 10 000. Loolu amul explication, soxlawul. Gis nga ujaaj yeeg yooyu, loolu du explication, loolu mënul amul explication encore une fois. Donc man li ma bëggoon mooy, comme yaay kilifa gi fii, am na fi ñeneen, ngeen woo mbooleem acteurs yi fi nekk, ngeen waxtaan tey tey tey, ngeen jël une résolution boo xam ne dinañ xam ne kat yéen a ngi participer ci doxalin réew mi, ci yërëm askan wi, ci wàññi dund gi. Bu fekkente ne da nga wàññi nit ki dund, te bu ñëwee kii korkoraan ba ñëw pour dem Fuuta wala mu dem Jolof wala mu dem Mbayawa ga nga dëkk, mu dajale as tuut ba ñëw bëgg a dem, moom ba muy jóg jàpp na ne Mbayawa saa yi dem xëy na 7 5000 lay fay wala 6000 bu duggee bis. Mu ñëw nga ne ko 14 000 la paasu aller retour am nga jël la mu doon dajale korkoraan. Te kooka mooy ki ñu wàññil ceeb bi, mooy ki ñu wàññil dëwlin gi, mooy ki ñu wàññil. Xanaa man sax su ma ñëwoon ngeen facturé ma ne waa ji kat su costume bi mu sol ak dàll yi war naa mën a fay 15 000 sax. Mais ñi néew di doole yi ngeen nekk di muucu fi mu ne nii, looloo li am. Kon nag encore une fois dañu bëgg rek yéen ngeen waxtaan seen biir. Ñëw nañu, ah monsieur le ministre, ay na yéwén, ñun ay sénégalais lañu, ay patriotes lañ, te ñoo bokk ci ñiy doxal réew mi. Kon nag lu jëm ci wàllum paas danañu ko delloo fa mu nekkoon. Bu jaree ñu sacrifice léeg-léeg ñu daw ba yegg ñu ñëwaat ñu delloo, waaye ñu xam ne ay sénégalais lañ. Dañ ko bu boobaa sax dina leen gën a may force nag ëllëg si biir bu ñuy waxtaan suñu biir, dañ daw ndànk dal ndànk tamit. Loolu dina ci am solo. Loolu daal moom mooy man doléance. Xam nga yéen a daan wax doléance, man maa am doléance tey, parce que Sénégal yëpp a may interpellé: yokkum paas, yokkum paas, yokkum paas. Amuñu pexe, dañuy dugg dem ndax amuñu oto, amuñu leneen. Mais ñun mbébét bi ñu am mooy gën leen a jàppale ba seen gare routière gën a moderne.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla mooy na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke ci numéro téléphone boobu ma leen defal ci suuf. Gis ngeen instant bi su may def vidéo damay toog aisé wu, xam nga, xaw a bandi bandi lu tuuti, parce que nag dama dem toog ma waxtaan ak sama bopp, ma ne man nekkatuma youtubeuru opposition, léegi pouvoir laa nekk quoi. Comprendre nga? Il faut que ma woon gars yi ne maa ngi ci pouvoir bi, maa ngi ci état bi, nekkatuma youtubeur como como yooyu noonu. Comprendre nga? Yéen tamit boo leen may seetaan, dama bëgg ngeen toog, ngeen teg seen kaasu kat ataaya wala seen café, même bu leen fekkee seen bërëbu liggéeykaay, aisé wu leen. Boo leen di seetaan vidéo bi, ngeen laalaale like bi ndànk ci suuf. Bu ko defee vidéo yi day gën a am personnalité. Man tey dama ñëw pour defal ki nga xam ne moom mooy El Hadj Malick Ndiaye 72 heures, parce que El Malick vraiment mu ngi def liggéey bu ama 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 am solo ci transport bi. Xam naa ne nag ak ñi nga xam te ne nii suul bukki sullu bukki lañ bëgg a nekkee ci réew mi, mooy lu état bi di def ñu nëbbu ko, di jéem a xool lu négatif ñu di ko wax. Ñooñu duñ bëgg li El Malick Ndiaye di def askan bi yëg ko. Mais El Malick mu ngi def liggéey bu am solo. El Malick mu ngi def liggéey bu am solo, macha Allah. El Malick, continuer yoon bi nga nekk baax na, fi nga nekk baax na, te fi nga teg sa tànk foofu la. Man li ma gën a neex ci El Malick mooy ñi muy liggéeyandool da leen di wax dëgg, da leen di wax li nga xam ne moom mooy réalité bi. Te lii muy doxal nii moom mooy li doxal réew. Kenn ku nekk ci jëwriñ yi nga xam ne dénk nañ la, yaa ngi doxal te askan bi ñu ngi gis ne yaa ngi doxal. Loolu rek la ñuy xaar ci yéen. Bu baaxee dañ naan baax na, su baaxul dañ naan baaxul.
Parce que ñun ñooy askan bi, te ñun askan bi lañ fi nekkal encore une fois. Parce que politiciens yi wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox suñum réew, yaakaar bu fort ak gëm-gëm bi nga xam ne moom la askan bi am si ñoom, gëw ma ne yaakaaruma benn yoon ne kenn ku ñuy sélectionné ci seen biir ba dénk la dara di nga tas yaakaar boobu. Kon ñun li ñu mën mooy soutenir leen, dooleel leen, may leen courage, may leen fit, ba noppi jàppale leen. Jàppale gi nag mooy li ngeen di liggéey, ñu fexe di leen yombalal mbir yi. Ku ci mel ne chauffeur yi, ñu dimbali ñu. Tabaski bi ginnaaw suba la, dimbali leen ñu ngeen déglu li ministre bi wax, ngeen bañ a yokk paas yi. Bu ko defee ñi war a dem tabaski ji mën a dem correctement tabaski ci jàmm, ñëw ci jàmm, daw ndànk, dal ndànk. Gars yi, mayal leen ma El Hadj Malick Ndiaye ay kër ci suuf, muy El Malick. Mayal leen ma ko ay kër yu baree baree bare, dina seetaan vidéo bi incha allahu rabbi. Mais mayal leen ma ko ay kër ba bu duggee ci commentaire yi mu xam ne sénégalais yi ñu ngi gis liggéeyam te ñu ngi kontaan ci moom. Te El Malick, le monsieur le ministre, fi nga teg sa tànk foofu la, kon continuel. Yéen nekk leen loolu mbëri naan yëngal leen ci kaw, ñu yëngal ci suuf. Yéen yëngal leen ci kaw, ñun ñu yëngal ci suuf. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi, lépp loo leen fi liggéey ci lu baax dinañ ko wone. Mais liggéey leen rek yéen, askan baa ngi gis.
Boo juddoo fekk baay mu jël yoonu mbalaago jéemala xool.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.